Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Cheikh bi kii ni tuuti rek.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمهراج الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بسالك الودود والنازل منزل. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحى وقصدي أن أرى منزلا نصر نصر ربي لي بين الملا بماء الحج حين نصر. سرى مصطفى ليلا ووافى بخمسة. Ñun ñëpp عرجنا بها والفضل للمتقدم. تأقر بهر رسولي وهو مقدم فالدد بدد خير القلب. Mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lislaam, ihsaan bi nga xam ne benn jaamu Yàlla moo ko feeñ ci àll bi min azli ila al abadi, kooku mooy seexul islam Alxaaji Ibrahim Añasi al-Kawlaxi ibn Abdillahi. Ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm mboolem mi, di gërëm taaru jotaay bi Alxaaji Abdullahi Añasi di waajuru Cheikhul Islam ay Ibrahim. Bët boobu laa leen xoolee bis ni tey, ndax mbooloo mi toog fii ki ñu yaakaar tey jii ak démb ak ëllëg mooy Cheikhul Islam. Bàyyi nag law ne talaqaahu minni kullu ruuhin mujarrad, bépp ruu ba na ma tege man bàyyi ci man ngay jàpp, bépp ruuxu ba na ma tege bàyyi man bàyyi maay si sëriñ. Yonent Yàlla Muhammad mooy jëmmi arwaax yi, Cheikh Tidiane mooy jëmmi asbaay yi, Cheikhul Islam mooy jëmmi axiri. Alam ba nga xam ne nag ñun ñëpp fa lañ jëm ëllëg mooy yomal qiyaamati, ka ko moom tey ak ëllëg billaay mooy Cheikh Ibrahim.
فلقاه مني كل روح مجرد صفا وقل والله غير مريض.
La tax ma ne bàyyi moom àllaaxira, bàyyi moom yore fii ci àdduna bii, neexul Moo tax xas yi fiihum fu mu jëm barrahimi ilahina. Te boo ne bisimi da ngay wax Allah arrahman arrahimi. Léegi nag kan mooy barrahimi ilahina? Mooy alhamdulillah. Bàyyi na ko dëgg la, alhamdu mutlaqa li zaatil baari suma salaamuna ala almuxtaari basril wujudi markaz al asraari sirri suuni man min anwaar xaqa bi maqdar azim. Juróomi kàddu yooyu mooy liif laam aadam del miim del. Liif laam ñaari baat la, aadam del miim ñeent der mooy kaar. Seex Tijaani ne bukimtu min hadratil tasaara awali axiri wa axiri wa juz'i kulli wa kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana min haysu huwa la min haysu ana fa ina saaqata wa saaltani alfa alfa mutlafi ism kal misbah. Kii mooy Cheikh Tidiane, kooku moo feeñ ay maadi nekk ay wilaayat wu Yàlla yëpp oote ba jeex borom wilaayat door a feeñ. Comme juddoo saa ba mooy ay maadi, waaye comme maqee maqaama bi mooy faas kenn ko fekkoon nag di ko dimbale mooy Cheikh Islam. Cheikh Tidiane moom baax baax bu rëy ne ana rajuluha min xaafin ila alxaaf. Man Cheikh Tidiane man kenn kot maay boor penku maay boor so bàyyi ñëw na ba ah Cheikh Tidiane yaay sama sang, yaay sama sëriñ, yaa ma tarbiya, yow laa gëm, waaye nag attention xam ak xam moo ko ama.
فسري سرى في القاع في خيري وحكما سيوق على الخطا يوم الجريء.
Lii ma ko bàyyi ñes la fa sirri sara fil xaafiqayni wal xima shuyuxna ata yaxruj jëridi. Sëriñ sëpp jërmal nañ jërmal jërmal xam nga jërmal mooy ku mën tam doom. Ana kan wane Yàlla, ana kuy wane jiw, kuy wane Cheikh Tidiane, kuy wane Baye, leneen li nga di wane luy Yàlla la. Yàlla may la wala laa say baati. Léegi wañ ne léegi luy loolu neel sirri luy laaxiru neel gis bi luy zahiru neel ruux yi luy baatinu ne xal bi loolu parabole Yàlla la. Sëñ bi ahlan wa sahlan marhaban ñu lay ndokkeel. Ah sëñ bi sañaan bismillah marhaban, sañaan bismillah marhaban ahlan wa sahlan. Ñu nga ndokkeel daal bismillah marhaban. Maa ngi ci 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 maa ngi ci
فسري سرى في القاع في خيل وحكما شوط على الخطا يوم الجريء.
Seexu Tijaan yi dafa feeñ ci aalam bi ci aalam asma te mooy bala aalam bi. Aalam bi képp ku fi feeñ gërëmal Seexu Tijaan. Man aalam bi képp ku fi feeñ gërëmal Seexu Tijaan. Moo tax bàyyi nag la woy woy mu neex ba jàngal ku Cheikh Tidiane mu ne qaba Allahu unaasan qad ra'aw xayraka saani. Bàyyi nee na maa taraa min jamalin xalliha daal Mahmoud Tidiane. Kon aalam bi kii borom aalam bi mooy Cheikh Ahmadou Atiya Allah.
قد أناسا قد رأوا غير كسا ما قرأ من جمالي غير معبود هل يا ويك ترى دار معبود.
Aalam bi bàyyi fi man, alaxira bàyyi man, àjjana bàyyi man. Te lii gis nga waxu bàyyi la ku may inkaar bàyyi ngay inkaar. Bàyyi mu ne jara la jara mooy lan? Mooy daw na lu daw mu ne xale mu naax la bij bu ngent bu kawee ba kooku dawat di hukki mi li hakimi ci àtte ba kan Yàlla bi am nii nag ba chamram al muhalla al muhalla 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 Benn bant la woon démb ca lislaam ca yëy ko nii ba mu xalla bant ba fu mu dóoroon rek mu gañe lépp. Kon bàyyi na man al mu xalla.
جرب له الأعلى بحكم الحاكم بأن المؤلى من كل
Bàyyi nee na may mu xalla su ma neex naqari man may mu xalla rax man na kullu xul mooy loolu ku neex naka man bàyyi maa loo ñëpp. Gis nga alam bii foo fi teg pour bàyyi juum, foo fi teg pour Cheikh Ibrahim juum nga. Xam nga waral loolu? Bàyyi ba nga am ni bi yëpp te fu mu dem rek gis nañ te sëñ Sénégal si ñëpp Sénégal lañu. Bàyyi daan na ko wax mu ne moom sëñ boo xam ne da nga nekk sa kër bàyyi sa ñu yu war la soo ko gee ñu rusu la waaye bu ko neex na àndal lay waaye man bàyyi nag man dama cëpp sama cartable bi di wër àdduna bi. Alawti bihaaran saqirati wa innani alatul qurra wal munna wal hanjira.
حلوت البئر ساقرات وإنني حلوت القرى والملوك نبى الحجبانا أرى ورد الباري لغرفة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا.
Tegal foofu. Bàyyi nar law nee na damaa judd rek man bàyyi sama photo mag bàyyi bindal ëllëgee tax saay saay say inkaar ëllëg ñooy tax bàyyi bindal. Bàyyi na waqatama fati inna ma waqad amat koo fi ba yaa fi ba yaa fi bàyyi yaa fi bàyyi bul si teket ñun alam yi la ñu ma jàmbat donc loolu yëpp bàyyi bàyyi moom sa takkataay faraaqatuhu fi sharqi wal xarbi fat ko doon fuñ jëm lu tax. Waa gars yi ñu ne bàyyi gis ne boole ko jógee penku soowu makk ni dem ci makk kon ko dem ko fay dem tegal ci Ibrahima bàyyi na loxo waaye ko bind man bind ma ko nee na yow man kay am akbar bu saa taxawee man Cheikh Ibrahim maay taw ci buntu àjjana boobu ku jàll ne may ma jàll su ma xool su ma dal may jàll ko loolu day sant Cheikh Ibrahim. Xaaj Abdoulaye yaa baax yow ma dee mbooloo toll nii ci Cheikh Ibrahim te maa ngi gën ci Alxuraan subhanahu wa taala bàyyi rek laaw nee na mboolem ku jëm Makk xeetal ngay xeetu ci Makk. Xam nga lu waral loolu? Soo demee ba Makka ñeenti xaqiqa fa nekk bu dul wax majaas bi mooy yéene ba nga yéene tawal ko doon bokkul ci bàyyi ko foofu du ansar dama Safa Marwa ñaari maqaama bi jàllal mën a Muzdalifa demal Arafa demal Jamra Suxra Wusta Kubra soo paree ifaada mu jeex su ma fi du kii mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax Cheikh Ibrahim alam bii sëñ soo topp pour Cheikh da ngaa juum ñuumte la. Maa ngi gën ci Alxuraan njuumte la dégg leen Alxuraan du ma téere bi ñu ko bëgg bëri nañ bàyyi ne du dëgg man kenn ko tubaab jàng naan oola darasul kitaab waxal kitaab noonu ëllu xajji wal arkaan moom la ko léegi lay waa ko bàyyi moo naan oola darasul ñun bàyyi ñun kenn kooku ñoo jàng firi soo ko dee laay téere noonu ëllu xajji wal arkaan arkaan xajji bàyyi na man arkaan yaa ngi nii mooy yéene Safa Marwa dem taxaw Arafa dem taxaw ifaada bàyyi na man la man bàyyi na kenn kottu xam lu ma nekkee digal lu ma nekkee ma xam la ñu naan bàyyi Fatiha mooy man Fatiha man kenn xamul jàng li seen xas du katmiya kuy katmiya waaw bu dee saa ne katmiya mooy Cheikh Tidiane maqaama katmiya katmiya mooy Cheikh Tidiane waaye billahi lazi la ilaha illa hu katmiya mooy Cheikh Ibrahim. Bulitu bi bil katmi lakin katamtuhu wa hijaama bi hakaza yaqulu kat
أريد له بالكتم لكن كتمته، أريد له بالكتم لكن كتمته، وهيج ما بي هذا لا يرفع الكتم.
katmu xam mooy katmu al katmu xaatimatu taarrufi mutlaqan ay ala wal muluki faytatu شوفوا الدموع على السو مسلط فوق الدموع في اسمه تتحرق ولا قوى لا تكون تأخذا إلى الخليل إلى الخاتم.
الكمال ختمة عين العمل وعلى الملوك.
Day dagg bàyyi ko, day dagg Bàyyi ko boo matu boo du bàyyi, du bàyyi, bàyyi du dagg boo keneen la, waaye du bàyyi beneen sëñ la, du bàyyi. Cheikh Ibrahim Niass ki juddoo Taïba Niassène wootee Kossy mi mu ci mi na bàyyi lan la jàngale kon luy Taïba Niassène ba mu nekkee liir, luy ba mu nekkee waxambaane, luy ba mu nekkee paa atati ko sarxan suma kaxlan ini ni atati ko seexan saalum tajo ana gars yi.
أتيتك شرقا سوءا مكانا وإنني أتيتك شيئا لا يزال متيما.
Jërë ngeen jëf ba ngeen lool bàyyi mu ne boo Yàlla yëpp dañoo àtte ba jeex, yoon di ñëw ba dem, wala ñëw ba dem, gars yi ne jeex na ba toog nan la ataki wara bila kaddin wala taxabi.
لا ألتقي في حياتي سهلة الورى فوق الجبال بلا كد ولا تعب.
Xam nga li muy firi laa altaqi fi hayati, man bàyyi fi mu dul doo toroxtaan mukk, toroxtaan doo ko musiba, c'est garanti te déglu ñu ne ko tax bàyyi ma dem man soo ma gisee wara fawqa kibaar, man maa ngi ci kaw ponkal di jaay ponkal kaa jaar ponkal yi wala ci yëpp tey ponkal yi daal sama kàlla ko ñaar rek lañ ponkal yi bëri bëri nu ko benn ponkal fa nekk te ñu ay mot lañ wilaaya benn ponkal fa nekk te ay mot lañ ñaari ponkal yi la fa la mooy bàyyi kullu fadlin min jaamin tumassirin mattuhu suru tijaani.
كل فضل كرامة لا إله إلا الله. كل فضل كرامة لا إله إلا الله. فيها من أيامي لا إله إلا الله.
Gis nga alami boo ne asamaan suuf lan la du contraire wala guddi ba ci lan la boo jigéen nag roo yaram nag na ko dégg ba te gis bàyyi ak tijaani fekk dara de xëy yi bàyyi na la nee na ñaari connexion ñoom lay liggéey ñaari contraire te courant bi ñaari contraire beneen plus ak lan sans moyen du dem, sans plus du dem, xam nga mooy sans moyen léegi kuy plus yonent Yàlla Muhammad kuy moyen Cheikh Tidiane koy boole kii mooy Cheikh Ibrahima.
برزق لا يقيان ونفسي برهام روحنا من دفنا.
Dëgg la waay, dëgg la waay.
سيدي برهام مجمع البحرين فلا أمي كجنت بلاي أما الفيض الجورة صدى سيدي برهام.
Gis nga man bàyyi man moom dañoo ñaari géej gi bu dee saayir mooy xaalis ak ruux du dëgg. Waaw waaw, mu ngi nekk bayan nu buutu wal wilaaya yaa xam marja kaana nga moom maana bay na bay Cheikh Ibrahim yonent Yàlla Moussa ba mu jàngee ba yàgg man ndax ku mel ne ko man ci xam-xam am na sax nabi mursal barka Rasulullah la ilaha illa hu ci lu ay wax bàyyi naa ko sama yël bu la neex dama Yàlla rabbi ardi Musa alam ta walakin unzur ilam fa safar ma qala falsafa alama ara lii jabu kan billahi ku xam Yàlla ku ne ñu ne wax ne bàyyi nga Yàlla nga xoolal Cheikh Ibrahim Moussa Yàlla nga xoolal bàyyi falamma tajalla rabbu li jabalihi ja'alahu dakkan wa xarra Moussa déglu bàyyi ko fi bàyyi dara bay ci wax bàyyi nee na déedéet xaaral gars yi bëri na bëri na bëri na bëri na bëri na bëri na gaa dama nak rek moo koy bëri na bàyyi na mu ko tuuri sama isna jaani wa suñu Moussa mu wax saaxaani
ولكتوري ثم إثنيان فصرت موسى وهو قد صفاني.
ah bàyyi nee ñu dara Moussa dafa dem tuuru Sinaay Yàlla feeñu ko Moussa mu xam mu xam mu xam te Moussa nabi la mursal bokk ci wala rasul am téere ñu ne ko ci xeetal bàyyi nag dana yonent waxuma yëntu man de dama dañ gars yi xam nga ñeen yonent bàyyi lis laa wax gars yi ñeneen yonent waaye déglu baax nag ka Yàlla yonent Moussa la ba nga dem def waxal Moussa sayiqa lu bàyyi wax moom bàyyi ne araani bi doon yow ma amu si biir si jaaw bàyyi ma ne man maa bàyyi maa ne ba mu Sinaay moom yokk ñetti yoon yokk.
أراني بطول اليوم صرت
Tur yawma sirtu muqima afus bi seen jaaw fii bàyyi ñes ma ne man maa dem ba Tur Sinaay doju Moussa wax Yàlla wax dafa doj maa ko ma ma ko gën ma jox ko ñetti yoon. Nee na ba mu digal Moussa diggal ma man bàyyi Moussa xam ma taw ma ne toj kon bii bàyyi mooy koo xam ne ba Yàlla nekkee Yàlla te loolu ko bëgg nga toog ci biir mooy Cheikh Ibrahim. Bi kansiyatin qad kuntu qabla taharraka min tasri ma kana sakina. Ay waay Cheikh Ibrahim.
بكنسية قد كنت قبل تعرفي تحرك من ذا السير ما كان ساكنا.
Waaye nee na Yàlla balaa bind dara mu nekk zaatu qabla tajalli laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya maqama shaqi wal mahqi wal takki wa falay fana falaysa fi haza ilmu haqqi lil haqqi bil haqqi fil haqqi mu nekk la ay waay nas bàyyi na jiwaan boobu man ko nekk ca asal nekk ma kenn kottu bàyyi ku ma ko doon witte muy ndar moom.
Xamasaatu ba nga fay nekk.
Waay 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 waay.
Ay kuy sa dëkkandoo ku nekk ba ca doy na kéemaan.
Jërëjëf. Xam nga bàyyi dafa wax ne déglu ma arab yéen dégg arab indi nii mooy lan tawkiid la moom tawkiid indi nii naka ma Cheikh Ibrahim xam lan baraaya.
إنني قبل
Jërëjëf. Ay ñam nee na indi nii naka man Cheikh Ibrahim qablal baraaya wa buhu suxlul wa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubu'i wa qusuri wa huwa xayraatu lisaani. Jàmm rek mu ne rubba silbin kuntu arju waslahu summa jafani mazzaqu jildi jaharan akhrajani min makani doona zanbin ghayru anni hubta fi janaani. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bàyyi radiyallahu anhu, bàyyi nañ bàyyi ko lu gën nañu bàyyi Cheikh Ibrahim ahlul jihaad ko seeti borom caay yu gàtt yooyu nañ bàyyi nañ bàyyi Cheikh Tidiane yi. Ki gën a bëri noot ci àddina mooy ñaar ñi la, Cheikh Tidiane ak kan la ñoo gën a ëpp saa ñëpp mat nag. Kii may andi wilaay, kii may andi xilaafa, seen sama may andi nguur kenn ko may kan la. Moo tax ñun tam say islam ba mu taxaw Yàlla di ko déy naan ko alam tara ila kayfa xanaa gisoon ne dalee kër gi yonent benn yonent tontuwul, benn mu Yàlla tontuwul. Bàyyi na maa ko fekk may toog, man maa ko fekkee keroog Yàlla ko laaj laaj boobu Yàlla laaj Yàlla di wax ñun daal may dal kër gi. Bàyyi na man kenn kott maa ko fekk xool te maa koy bind. Waaye bi nag ma naan raaytu wa qad madal muhayminu sirruhu sali ala abdi ala jahli wa najma ala abdi. Xam nga may kat yéen daal ma xam jafal yoon jafal wax jafal wax jafal ala jahli mooy Cheikh Tidiane, jahli mooy Cheikh Tidiane ci fan wa najma mooy Cheikh Ibrahima ci fan. Waaye wax ñu attana wóosul loolu moom la koy bàyyi. Ñu ngi sant Yàlla baax yu teel ak baay bi ñu ànd. Loolu boobu temps amul ak espace. Ñu ne koy dina mën a xat ahbabtuhu hatta kuntuhu wa raditu makanan wala waqta wa jawabtu taha ahmad bi nasiri wa jawru shi'i wa jawru min ba'di bayta badali muhayyu qabla salo wa man nala sirra Mustafa akasa maa ngi leen ñëpp, maa ngi ziar ñëpp di ngi sama soppi ah Seydi Fall Baye Fall maa ngi nuyu.
Baye Fall maa ngi ndokkeel sama maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu tàngee jël sama loxo fay ba mu tàngee jël ah booba ñu ko laal. Boobu laa tàng lool.
Ragal du ko def.
Boobu ñu off boobu ñu ko tere nag sama ca la ko.
Ok, Baye Niass. Ndeysaan.
Waaye nag buñ fàtte nag sang bu tedd nga xam ne bàyyi moo bindal boppam ci loxo boppam yow yaay sama sëriñu taalibe yi, yaay sama sëriñu njaboot gi, yaay sëriñu sunu jumaa ji, yow yaay sama kër gi lépp, yow yaay sama sëriñu juma.
Ndeysaan.
Yow ku nekk na xarit bàyyi ko ñu ko lay def rek ñu koy rek bàyyi ko. Kon nag woon si dëkk ah jël daal ma jël nag doomam may kat karma la wax bàyyi jël doomam may ko kat. Waaw, Aliou ak Aliou ñaata Aliou lañ te attaque ma guddi moo tax bàyyi nañu Yàlla mu toog daal Muhammad. Waaye man bàyyi mi wax ne bàyyi bu Yàlla Muhammad.
Yow bees na ba kay Baye Niass.
Waaye ñu sant waaye guddi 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 ñu ngi sant ba di leen gërëm. Taalibe Baye Niass yi maa ngi leen di gërëm baax. Waaye Baye MC Niass maa ngi leen di baax. Waaw, ni ñaa suñ sëriñ boobu ñëw na ñëw na ñëw. Wala ma kër téléphone ne ko bàyyi ñëwoon dara xew. Barke Baye Niass ñëw dara xew. Barke Rasulullah ci barke Baye Ndaw garanti maa ko woo ne ko ñëwal dara xew. Baye MC Niass ñëwal Sénégal sa réew la te dëkk maa sa baay ma sa baay man ci àddina bi. Oh, ban nga ko def parce que xaaru jàpp si Muhammad ma la man dana say am na réew ata fasannahu tax baaxul
Ndeysaan. Ay waay Baye Niass.
waaw fan tàngee ñëw te boobu mu dem bàyyi fi moom bàyyi ko kat xaaral di bàyyi ko su ma neexee bu mooy ko léegi ne tekkee na bi ci wala kaw bi yóbbu ñu doona ku demee taxaw lu des wa tey mi ñu bëgg a seetlu ma jëm jëm ala problème wa ay waa kuy bàyyi.
Ay waay Baye. Risala. Wa axli wa usrati.
Wa axli wa usrati añoo faal ko kala di xaw ak pawran aw yéen ko matan ci place bi bés ba yow mun sama yow mun sama ay ab na akala boobu nag do ay ngeen xam du ay dem say bàyyi na xaaye dem na ko maa fa demee ànd ak jóg gars yi bi ci buntu école ba di fi ku ñëw mis kala ful bàyyi xool bind ma xool ba xam ne ko borom bi ngay bind fi ndeysaan laaj ko xam ngi ni laaj lu xam lu mu ngay bind fi borom na xool ko ne ah gars yi ñu fi ku fi ñëw junni bi léegi bàyyi na xasut ba mën ko mis ba mën ko mis
Wa man ko misli.
maa tax naa ka misliya su noonu kii misli loolu firiwul waaye
Baye fi mën.
maa ngi leen di gërëm leen sant muqaddam Cheikh Ibrahim yi jàngale yu sell yi maa ngi gën ci Alxuraan ne ku Yàlla dimbale ba nga gëm Cheikh Ibrahim billaahi sa àdduna laana doo xam ko sa loxo la xam ko loolu moom jiw sa wax wax ko ñu wax moom jar wax ko ñàkk boppam ñàkk fulla muy ne mun gën gi jëm loxo rek te géej ga kat wala bàyyi buy dund xam nga géej Yàlla fa nekk lu rëy la ñett fa nekk ngelaw la fa nekk di laal ndox ma ñoom ñaar ñu daje faw am ngelaw la mooy kan ndox mooy kan ba door ba na xaw kan la loolu ñëpp ba ñëpp egg ci Yàlla kenn ku ne fëgg dana xam mooy kan la waaye nag ñu ñu waay maa ngi waxtaane bàyyi dana gërëm maa ngi sant Yàlla baax su ma limee damay juum waaye daal lim naa kenn moom xam nga loolu lépp waaw ah ñoom ñëpp bokk nañ maa moom ñëpp bokk nañ xam nga loolu lépp daal dem daal Cheikh kenn sama buntu Cheikh Ibrahim wax naa ko ci àdduna àllaaxira yëpp mooy Cheikh Ibrahim ci laa jaar ñëpp ku Yàlla bind ñëpp bokk ku Yàlla bind ci àll bi.
Dëgg la de. Jërëjëf Ndiaye. Dëgg la de. Dëgg la Ndiaye.
Loolu nag affaire la kooku du ma ko laal ah du ma ko laal du ma ko laal.
Ndiaye.
Ndax nag lu ñëpp dëppoo du wax.
Dëgg la ndeysaan.
Bëri na lu ñëpp dëppoo waaye bàyyi ma ñëpp dëppoo ñëpp dëppoo nañ bàyyi ma Cheikh kay taal Cheikh Ibrahim.
Waaw, dëgg la moom.
Xaqan wal misr ma naa baa mu la kenn naa baa mu la ansi yow xadan mu parabol ila ñu tax fasul la loolu leneen la boobu taaliba ngi bind sama soppee ak Seydi Ñas Baba Ñas Baba waaw Ñas Baba donc lii baax di ko ndokkeel borom kaw gër fi da nga dugg si rek fii leer nañ may la bàyyi sëñ leen jóg te fekk dëgg Yàlla la bàyyi gars yi dañ ne Yàlla amul melo gars yi dañu tàyyi Loolu lay gàtt ñu ne Yàlla ñu aw melo, ñu ne Yàlla laysa kamithlihi shay'un wala ñu ne d'accord, ñoom ñu seen tànk yi seen tur mel loolu yi rek ay day jëlee sama ay des di lu baax Alxuraan lay wax man waxuma laysa kamithlihi mooy lan dara du li ma Yàlla innahu huwa samiu sant mooy la inna sam'a wal basara wal fu'aada waa ko Yàlla inna sam'a wal basara wal fu'aada loo ci man te xoolal comme fu départ wala tax suuf inna sam'a laahu dëgg wal jëmul wal ku nekk naasu
Loo ci mën.
loo ci man wal asri lafi xusr lazina amanu benn daayira amilu saalihaat daayira wa tawaasaw bil haqqi daayira wa tawaasaw bis sabri daayira te mën naa ko ci Alxuraan lay ko mu wér Alxuraan hadis ne bu wér na daayira.
Dara. Jarul
Gis nga yow xel akbar ndox yi naanee àjjana bàyyi naan nañu koo pare du ñeent ndox xam nga xaqaa gi ñeent ne waaye déedéet xaq bu ne am na xaq am koo fii lépp moo tax laa xam sax li ñu def bàyyi moo tax anhaaru min maay la Yàlla wax naaru nañ def ala bu baax Yàlla wax naaru min maay daf ne anhaaru min maay wa anhaaru min labanin wa anhaaru min xamr wa anhaaru min xasl ah bu bari lu fan mi ko sama rek kon maa ngi leen gën ziar.
Jërëjëf.
Maa ngi gën ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, sama doom Ousmane Ndiaye, sama doom, sama soppe, sama xarit, sama doomu ndey bu baax. Encore léegi Ousmane Ndiaye moom mooy ma yëfal àddina bi koy bi ba léegi wax ba léegi yow moom ndaw dëgg da lay fiir da la fay. Maa ngi nuyu imam yi, yaa ko wax imam yi ci gannaaw. Maa ngi nuyu sama soppe bee kii la koy xas bu léegi nga ne mooy defar ko bâtiment yi ak ma bëgg ko bâtiment nag ak ma bëgg ko yow nga problème yow conférence bi Aseri Kunkara.
Idriss.
Idrissa Kunkara xam nga dafa wax fi léegi waxtaan bu neex ba pare waaye moo teg ci ay grain yu gën a gën a. Maa ngi lay ndokkeel lu la ma xew Kunkara, maa ngi ndokkeel. Waaw, xam nga man suma bët bi yenn saa yi du gaaw a xàmmee. Xam nga tax bàyyi daf maa jàngal ne laa ilaaha mooy dara amul Yàlla. Képp ku ñëw ci yow ne dara amul Yàlla nga doxal ko li ko doxal mu dem seet lu ko neex mu toog bàyyi na mu dem.
Cey.
Fekkee da nga bëgg waa ji mbaax rek gis ko jox mbaax bàyyi mu dem.
Ndeysaan.
Bàyyi wax kon du am coono bëri na waaye man gis naa mu xale bi léegi ku laal mu ku laal xale bi rek mu takk live live papa ji gannaaw ñu di wax rek. Saaga sama yaay mooy kii waay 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 man ma dara waaye Alxuraan duñ ma kat maa ngi gën ci Yàlla sama doom bu ma juddoo ba léegi mosuma tooñ benn bi doon naa ko te jàng ba ma juddoo ba léegi ma tooñ ku Yàlla bind te xaaral la tamit xoolal kanam gii kanam gii kanam gii nga xam ne xoolal bakkan bi muy liif nopp bi may laal bët bi may laal asaxer mu yëg ko bii nga Allah mu góorgóorlu Allah nañ def nànk nana du ma nit bëy mën naa lay bi kay mu ngi fi taxaw ne dal waaye damay gërëm taale bàyyi rek. Seen maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñeen ñëpp, maa ngi gërëm den bu baax a baax a baax. Abal sax bay ma kenn su ma gën tur yi damay am lu may fàtte moo tax waaye daal maa ngi limal gërëm ñëpp ñu fi toog ci mbool mi mbaar mi cuur fi toog ku texe fi toog ku texe bi dof yi ñëpp ay texe te ngeen ci loxol bàyyi ta bàyyi tax ngeen ñëw te loo bàyyi ko ma bind ma ko man la fi musu wa man yuhibbuni wa man yarani bilaa is anni xalifatu tijaani moo ngi bokk tamit xam naa gaa ñaa ko def yëpp leen ziar sëñ bi Alaaji Abdoulaye Niass ñu lay bëggee, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Imam Cheikh Tamit Cissé la ma ko woon di ko ñaanal di ko ñaan mu doon sama sax bu baax boobu sama sëñ bu tedd boobu waaye itam la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram, Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba, fan moo gudd lool, wér gu yaram, xel bu dal, xol bu dal, alal ju bari nga barke lool, nga Yàlla xool ba yërmande kenn xam teel bi lépp la jublu Yàlla ubbi la ko la ci coono mu dàqal la ko la ci njëriñ mu déggal la ko mu daatal ko mu jëriñoo ko jëm jàmm Yàlla yi ak moom Cheikh Ibrahim maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Wasalaamaaleykum jërëjëf Cheikh Ibrahim.
لا إله إلا الله، إله إلا الله، إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waaw, da ngay kii ana Baye Gas Baye Gas Waaw, Baye toogal fi Baye.
Waaw, maa ngi nii. Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, toogal fi, dañuy sargal. Ma ngeen bàyyi ma tuuti ñaari minute la du yàgg ci gàmmu gi la bokk ndax nag ki nga xam ne tey mooy soppee moo dem xare Yàlla wuutu bàyyi fii ci Dakar Ndiaye te mën a sikar lool.
Ñu koy woowee Mouhamadou Baye Lamine Mouhamadou Amine Ibrahima Niass. Tey moo doon bisam, bisu jaaram ba. Daaw ba nga ñëwee wax ma ko, lu ma la wax, ma ne jaaree Baye Baba Lamine jëw coow lu bëri ko mën na def. Xam nga lan la? Parce que wax ko xam-xam amul njëriñ. Xam lu xew sa poche bi dafa ne génnee ko. Gis nga rawante bi mu si joxe ataaya, parce que baa ko wax te la bàyyi ko bind na joxe ataaya bay taalee bay joxe ataaya fii ci mbooloo mi, xool mbooloo mi kar bay kàll doon sax doon sax 500 000. Loolu ñëw na, ñëw na trop. Xam ngeen man nag dama gëm la sama njaboot ataaya sama aada sax aju am gàtt, aju mu nekk am gàtt, te aju bu lu mu gàtt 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 ku ñu bëri la 500 000. Loolu naa nga gërëm Cheikh Ibrahim du man na waay bàyyi la, parce que man ci keppaar Baay Ñas, keppaar bu dëng teewul bu sil la waay, man sil la waay. Ñu ngay ndokkee baax tey sa sang moo ay suñu sang yi ñëpp nag du yow kenn, yow kenn moom loo ko, waaye nag tey la xool ngant moo tëri ñëw te xam nga dara, waaye am na lu xew.
Te wax naa ko ci mbooloo ma.
Jërëjëf, xam nga ca mbooloo ma loolu mooy ñaaw. Maa ngi lay xew bi sama seen jaay. Ah, am lu xew.
Alhamdulilah.
Am lu xew. Man loolu li ma dégg ci pays bi ba man dama dégg ne ku ma invité sax ma ñëw. Ngeen baal maa ko ma jeexal. Waaw, ma jeexal. Baye Niass jabaram dafa dégg benn waay, benn sëriñ mag mu turam nag man lay toll, sëriñ bu mag Saalum dafa yeewoon benn gàmm, invité ñëpp. Bàyyi ñëw ci gàmm, bàyyi ko ma 2 heures mu ci gàmm da jox ñëpp di ko bàyyi ngay fàtte gàmmu bi ñu xoolee gaa bàyyi mu yàgg rek. Waa ji nag jël micro bi di présenté nit ñi pour di dentul ci bàyyi di dentul. Ah, naan diw di ma ko invité, di ma ko invité, di ma ko man ba ci bàyyi mu ne ah bàyyi nga si yow ma invité ma. Maa ngi ah kay yaa ma invité ba fàtte xam. Mu ne ko man mosuma laa gis sama invité. Mu ne ko yaa ma invité. Ñu tànn bi programme ma ñu daal ma xam wala laa waaye ñoom ay nii man la man nga invité ba dama ñëw ah dama lu ko dem ñu jéem kooku nag mooy Baba Lamine. Bàyyi ma bu ñëw fi tey ñëpp kontaan, ñëpp ay daam ngir sëtu lay tabaraka alsina amanu wa tatminu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatminu qulub. Ñu ngay ndokkeel kon des ci loolu la ko xooyee. Maa ngi ndokkeel baax des bu baax. Def nga lu rafet, def ngeen lu rafet. Na xaalis ñëw, maa xam bëri na kay.
Waaw, alhamdulilah.
Na bëri ah.
Waaw, alhamdulilah.
Na bëri wala ma wax mu xam ne ñu wax.
Incha Allah bëri na.
Incha Allah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi seer mbokk wax dëgg gars yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, sëriñ si ah sant ba tam yàlla njëriñ gars yi bu sax mag bi siñaan bu mag bi jàng nga ñëpp dégg naa. Ah yow borom xam-xam nga, yaa maanu nga ne pat pat mel ne xamoo dara fekk te yoo yaa ngi ko lu rëy rëy. Waaw, ñu ngi ndokkee ci loolu, di ndokkee sama soppi bii tamit. Ah nga xam yàgg naa ñëw ci man di ànd ak sama sëriñ ak li ak keneen ku ñoom maa ngi gars yi su ma ñëwee damay juum te guddi na baro weer yi weex yi nag gentleman moo tax aussi yaram xaw ma la ko dama xamoo kat bu seen ko ne ko ah si maa ngi si yoon, ah kon maa ngi si yoon la moo tax ma dama aussi mu ñor ak kaar bi ak kii bi dóor weer yi weex yi ba kon mu ñëw mu topp la ba waa yëg sa rek ma nga dem yëg si ma nga dem yëg si dama def ba bàyyi xaw ma tur laay xam waa waaye sopp naa la, xam naa ko baax na. Ah, le 23 am na xam fii ah le 23 bi Kër Massar mu kenn mu xam yëpp ñëw incha Allah rabbi danaa ci def discours, danaa ci def benn audio su ma ñibbee ñëpp nañ ñëw ci xam boobu baabal nga li ko tuddee. Waaye ki koy defar nag, kii waxtaan waxtaan baax mooy ko dara ka mooy borom yar bu rëy bi, mooy borom maqaamu kawe bi, mooy doomi ki nga xam ne moo la koy woon mooy bunta te tey jii mooy imam ratib bi des waaye kan la ko wax kon nañu ko xam kooku mooy def mooy def programme su àjjuma incha Allah waxtaan bi le 23 Baba Lamine nag lay moo nga moom lañ ko tuddee, waaye nag kii mooy def waxtaan. Kon nag képp ku bëgg a dégg yàlla bu ñor xom bu lëppee sedd guy comme ni ko waxee léegi ñooy ñëpp ñëwal keroog àjjuma bi. Maa ngi dëkk di leen ziara, di leen ndokkeel, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye Niass. Kër Baye nag am na lu miinoo muy siira bi. Yéen ñëpp ñu ngi sàkku ngeen toog déglu sëriñ bi mu def siira bi. Babacar Ndiaye yëkkatil ko tuuti nga xam ne dina am buntu pour mën a dugg ci siira bi. Voilà. Ñu ngi sàkku seen teewaay, ngeen toog
وعليكم من كل
يا خلق ويأتي فات الحروب
وعليكم من كل خالق سلام
وأتت أوامر
وعليكم من كل خالق سلام.
وأتى نور كل النجوم.
وعليكم من كل خالق سلام.
في داء الطيور ثم أوبه
وعليكم من كل
Amul dara de. Waaw.